Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen béggee, di leen ziar. Waaw, dama bëggoon wax rek ci erreur bi nga xam ne Pape Cheikh Diallo def na ko, muy toog ci plateau télévisé di wax ne ñun dañoo niroog golo. Donc loolu, c'est pas la première fois muy am Sénégal ci télévision yeeg rajo yeeg yëpp, parce que Sénégal ñun, télé yi ak rajo yi dañu ko jàppeewul lu sérieux quoi. Xam nga, donc dañu ko jàppee fowukaay. Voilà, ba tax na yow boo toogee ci télé ak rajo rek, yow pour yow da ngay fo ak nit ñi. Donc télé ak rajo mën nga def comédie, mais dafa am yoo xam ne kenn du ko fowee. Chaque jour ngeen gis ay animateurs yoo xamante ni dañuy toog, ils disent du n'importe quoi, lu leen neex la ñuy wax. Voilà, parce que ils se croient tout permis quoi. Dafa am ñoo xam ne ñoom noonu lañ jàppee métier bi. Ñi nga xam ne nag dañuy sérieux, respecter métier bi, ñooñu gars yi soxlawuñu leen. Patron de presse yi ñoom médiocrité lañ soxla, chaque jour médiocrité la ñuy promouvoir. Moo tax toujours rek conséquences yi lii lay doon. Voilà, yow da ngay jàpp ne télé moom su ma fa toogee daal, lu ñëw sama xel mi rek mën naa ko wax pour nit ñi ree, pour ñu ne diw dafa am xorom. Mais Ndiaga Mbaye daan na wax ne yaa war a wax yaa ñu saf, bu mu la tax a wax loo xamul. Donc xëy na loolu moom moo ko dal, mais nag il a commis une erreur grave te waroon nañ ko nag sanctionner, parce que tey dafa am yoo xam ne c'est sensible, ay affaire xeet, ay affaire religion, ay affaire race. Problème yi am ci àdduna bi yëpp, loolu moom moo koy indi. Te ñi nit ku ñuul dafa yàgg a sonn ci àdduna. Nit ku ñuul li mu subir ci ay injustice ci àdduna bi, amul benn race bu ko subir. Nit ku ñuul li muy subir ci misère, amul benn race boo xam ne mu ngi koy subir ci àdduna bi. Xam nga, en commençant par esclavage, nga xam ne suñu ay maam dañ leen a fekk foofu noonu, jàpp ne ñii duñu ay nitu dara parce que dañoo ñuul, ay nitu àll lañ, comme ni ko Pape Cheikh waxee ne ay golo lañ. Ñoom loolu la ñu jàppee woon ci moment boobu noonu, jàpp ñu, takk ñu ay chaîne, yeew ñu, di ñuy dóor, di ñuy jàpp, di def ñu ay jaam, di ñuy jaay ji partout. Xam nga, ñu dem ba abolir esclavage bi, ñu foog ne loolu jeex na, ñu ñëwaat defaatee ko ci beneen façon ak beneen méthode, di la wax ay wax yoo xam ne daf lay blessé. Gis ngeen joueurs yu bëri dañ koy dund, yàgg nañ ko dund ci championnat Angleterre, Italie, ba récemment mu am fi nga xam ne moom mooy Turquie, ba benn club bu Turquie ak Paris doon football ci Paris, ba match bi mujj arrêté. Donc moom ci loolu la doon commentaire ba déraillé, il est allé trop loin, wax wax boo xamante ni wax bu déplacé la, te dafa saaga boppam, saaga maamam, saaga papaam, saaga yaayam, saaga africain yëpp. Waaw, daf ñu déshonoré quoi ci ay wax boo xamante ni yow sa bopp ngay xas. Yow déjà ñi lay wax ne yow golo nga, yow ñooñu yaa ngi dëggal seen wax, di confirmer seen wax ba pare yemoo ci nga ne sax soo sañoon yow noonu ngay mel, maanaam da ngay nekk nit koo xam ne nit ku weex ngay nekk. Loolu c'est catastrophique. Dafay mel ni kon yow der bu weex bi moom moo la gën, te wane nga ne complexe nga. Voilà, mais nag ñun on est fier d'être noir, on est fier d'être africain, parce que gis nga àdduna bii nii, couleur amul solo. Yàlla mooy bind ku ko neex, mu def, mu jox ko, mu jox la couleur bu ko neex. Donc nit ku nekk, li am solo ci àdduna mooy nit ki nga doon. Waaw, nit ki nga doon, loolu moom moo am solo, mooy l'humain. Mais nit ki dafa jaune, dafa blanc, dafa noir, yooyu amul benn sens. Te ñiy dund affaire ay racisme, di dund affaire couleur, ñooñu duñu ay nit sax 100 %, parce que ay dof lañ. Dof rek mooy toog di juger nit wala di xeeb nit, di ko minimiser ci ay couleur, parce que kii dafa ñuul, kii dafa weex, kii dafa jaune, comme ni ma ko waxee sànq. Te loolu ça n'a aucun sens. Ku gëm loolu di ko dund sax, yow dof lañ la war a jàppee. Kon animateur bu toogee ci rajo wala télé dafa war a jàppale moom c'est un éducateur. Loolu la war a jàppee boppam, di wax wax yoo xam ne dafay yeete, day jëriñ nit ñi, di apaiser. Waaye di wax wax yoo xam ne mën na taal réew, di wax wax yoo xamante ni mën na indi fitna, di wax wax yoo xamante ni dafay blesser ay nit, loolu dañ ko war a moytu, dañ ko war a moytu. Tey jii moom dafa waroon a nekk koo xamante ni dafay toog di naqarlu ak di dal ñi nga xamante ni ñoom dañuy dund affaire yi couleur, di xeeb der bu ñuul, di leen oowee ay singe. Mu toog naqarlu ko, parce que li taxoon mu ko doon wax mooy match Paris bi ak équipe Turquie boobu noonu. Loolu moo taxoon mu koy wax. Mais moom dafa waroon a wane, maanaam am benn cri de cœur quoi, wane ne lii amut solo quoi.
Xam nga, jàngale, parce que xale yi ñu ngi koy déglu, ñëpp ñu ngi koy déglu, wane ne affaire couleur existé wul. Xam nga, Ismaïla Lo wéy na ko, wéyam boobu mu tuddee raciste. Te xam nga, wéy tamit jàngale la. Voilà, ni wéy nekkee jàngale, noonu la kuy toog ci télé bi nekk animateur war a nekkee jàngalekat. Parce que Ismaïla Lo ci wéyam boobu raciste, mu ngi ciy wax ne: as-tu déjà vu du sang blanc? As-tu déjà vu du sang jaune? As-tu déjà vu du sang noir? Mu ne bañ xeet gàtt xel la. Déjà woy boobu noonu du mas a effacé wu ba àdduna bi di tukki, parce que li mu fa wax réalité la. Maanaam li mu wax, mën nañu wax sax ne alxuraan la, parce que Yàlla moo njëkk fonk nit. Yàlla li mu bind yëpp, nit la ci gën a fonk. Bi mu bindee nit ba pare, daf ko tàgg ne: wala xadd karam naa bani aadam wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat. Xam nga, kon suñu borom bi nga xam ne moom mooy créateur bi, moom bi mu bindee nit ba pare rek dafa tagg nit. Ci alxuraan sax am na benn surat boo xamante ni suratu insaan la tudd, maanaam suratu nit, l'homme. Xam nga, kon ngeen war a xam ne nit du caaxaan. Comme Yàlla mi ñu bind, moom daf ne lu mu bind yëpp nit la ci gën a fonk. Yow nga nekk nit di xeeb sa moroomu nit, am yeneen couleur yoo xamante ni ñoom dañoo jàpp ne ñoo gën yeneen couleur yi, di toog di leen xas naan leen ay golo ngeen. Ba pare yow mi nga xam ne ci couleur boobu nga bokk, nga war a défendre sa bopp, nga toog di déshonorer sa bopp, di xas sa bopp, di saaga sa bopp, naan ñun dañoo nuroo ak golo. Ba pare ne Michael Jackson su ma sañoon sax ni moom laay mel. Te xam fàtte na sax ne en tant que animateur ne Michael Jackson moom blague la, mais dafa am complexe comme moom ba xeesal boppam. Moo tax gis nga après conséquences yi fu mu mujjee bi muy jëm mag. Kon ñu war a xam ne Yàlla nu mu la bindee nga bàyyi ko noonu, dara gënu ko. Donc gis naa ko mu continuer nag ci télé bi di comédie, di wax lu ko neex, di bëgg a fàtteloo nit ñi affaire bi. Am ñoo xam ne à chaque fois tamit dañuy wax naan dafay kaf, mais dafa am yoo xam ne kenn du ko kafee. On joue pas avec le feu. Maanaam dafa am yoo xamante ni dafa graaw, dafa am wax yoo xam ne day blessé nit. Man personnellement wax ji dafa ma blessé. Te tey bu am na ay tubaab yoo xamante ni ñoom ñu ngi dund loolu, bu ñu déggee coow li tey ba laajte, ñu expliquer leen li waa ji wax, ah, te am na tubaab yoo xam ne sax dégg nañ olof, mais après dañuy gën a gëm loolu ñoom ne ah, ñi nga xam ne ñun ñu ngi leen di traité de singe, ñoom sax nee nañ ñoom affaire bi dëgg la, dañoo nuroog singe. Mais loolu c'est catastrophique, dafa graaw, dafa graaw. Golo dafa ñaaw, moo tax léegi ñu ne nit ku ñuul dafa nuroog golo. Mais est-ce que ñuul ak xees rafet aajo woon na ci ñuul ak xees? Loolu laay laaj quoi. Beauté, te beauté sax dafa amut sens, mais nit ku nekk nu la Yàlla bindee rek da nga war a contenté wu ci loolu, ne man nii la ma Yàlla bindee, nii laa mel. Ba pare nit da nga war a respecter sa bopp, war a fonk sa bopp, bëgg sa bopp, gëm sa bopp, ba pare respecter ñeneen ñi. C'est très important. Mais li mu def nii dafa déshonoré boppam, xeeblu boppam, saaga nit ñëpp, li ko dalee ci suñ ay maamaati maam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex pour ñu respecter der bu ñuul, lu ko dalee ci ay Nelson Mandela ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi doon xeex pour nit ku ñuul am cër, nit ku ñuul ni ñu ko doon xoolee bët boobu mën a dëñ. Ñoom ñëpp daf leen a déshonoré. Waaw, te loolu gàcce la quoi pour man. Moo tax waroon nañ ko sanctionner sanction yu sévère ba bu ëllëgee du xalaat sax wax genre wax yi demee nii. Waaw, donc lii nii dafa grave. Te sénégalais toujours rek lu nit wax rek dañ naan non, kii dafay kaf rek, sénégalais yi xamuñ kaf. Mais ma répété waat ko encore une fois, am na wax yoo xamante ni kenn du ko kafe. Kafe kaf dafa am fu mu yem. Waaw, donc loolu laa amoon lu may wax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.